المؤسرات بواليا. قلت بها حيران من لاعد الأسى أكاتم الزفرات الجوانح باكيا أسائلها.
إلا أتى يسير ومجاء به خلق سواه يا هاديا يا تدون مروة يا هاديا يا تدون مروة يا هاديا سنك جمرة خنغ عرفة بالله يا هاديا سنك جمرة تخو عرفة يا هاديا دم منا تدم مختلفة يا هاديا دم منا يا دم مختلفة.
Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi teewlu Katmiya TV. Tey ñu àndoon ak Oustaz Alé Mangane ci takkusaan bi nga xamante ne moom la jagleel Seydina Muhammad. Ñu nekk ak suñu mbokk Seexul Xadim Ahmadou Bamba, ñu gën koo xam si njabootu Serigne Touba, waaye mu yemale këru diine yëpp. Ñu koy laaj ban yëg-yëg la am tey si teewaay ci woote ale Oustaz Alé Mangane bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, comme Pape ni nga ko waxee, tey sunu mag moo aye, sunu xarit, sunu lépp. Ni nga ko waxee, moom day kenn ci ñun, di jàmbaar boo xam ne lim liggéeyal lislaam yaatu na, macha Allah. Lim liggéeyal koñ bi raw ci sunuy doom, sunuy rak, ñëpp tey moo leen di jàngal alxuraan. Bu dul dara di mag ju baax, di grand bu sérieux ci ñun. Moo tax tey bis bi demee nii, ñu kontaan trop tamit ci bis bi, kontaan ci teewaay bi, ndax tey ku fi teew rek ñun la teewal. Di ko ñaanal bis bi ñu dund ba koy tànt fii ba Taliba, wala ñu koy def grand théâtre ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Mbokku internet yi ñuy topp ci Katmiya TV ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Maodo Niang, nekk kenn ci daayira bi, nekk kenn ci tarixa bi, nekk jàmbaaru Seydil Hadji Malick. Ñu koy laaj rek ban yëg-yëg la am tey ci bisu Oustaz Alioune Mangane bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp, seen tur seen sant, di rafetlu takkusaanu sëñ Babacar bi. Oustaz Alé Mangane nag moom su wootee ku ñëw rek da ngaa fay boor bi, waaye moom kenn mënu koo fay, ndax Oustaz Alé Mangane kenn la si koñ bi, kenn la si tarixa bi. Moom doxam lépp xeexal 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 diine ji la, xeexal tarixa, xeexal si waa kër Seydi Hadji Malick la. Moo tax tey toog soo xoolee sa ginnaaw tante bi fees dell, kenn desul, waa koñ bi ñëpp génn nañ, ñëpp mobilisé wu nañ, kontaan nañ trop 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 ci Alé Mangane.
Dañuy laaj soxna si lan la xam ci Oustaz Alé Mangane.
Oustaz Alé Mangane su ma ko doon waxal li ma ko xamal fii, mën naa ne fi laay fanaan, ndax baax na, yaatu na, bëgg ay rakkam, macha Allah. Allah tant bi moom mi ngi neex trop na Oustaz Alé Mangane moom fu mu wootee fu ne dañ koy wuusi, ndax li ñuy defal lu ne mënuñ koo fay, te ku la xamal alif rek mënoo koo fay, te li ñu xamal dafa bari.
Nan la gisee tant bi ak nan la gisee Oustaz?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu tey Oustaz Alé waral programme bu rëy bi di tant Serigne Babacar Sy guddi Yonent bi. Alé da di nit koo xamante ne ku baax la, ku yaatu. Ñun de suñu nijaay ju baax la. Fii daayira bu neexee moo ko neexal, buñ dongoon tamit moo ñuy teg si yoon bu jub.
Xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Seydina Muhammad defal si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وجاب بحورا ماشة متدانية sang bane wa kaana.
Ziyaara ñëpp.
Di leen balu àq.
Nee na di baalu àq ñëpp.
Yal na Yàlla boole jéggal.
Yal nañu Yàlla boole jéggal.
Ñun ñëpp.
Nee na ñun ñëpp.
Dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Wala ñu ne alhamdulillahi ala nimatil islam.
Wala ñu ne alhamdulillahi ala ni'matil islam.
Bari na.
Imaam nee na bari na.
Ku dund ci diine.
Ku dund ci diine.
Di ko bégee.
Di ko bégee.
Lool.
Lool.
Ba génn àdduna.
Nee na ba génn àdduna.
Doo génnaale ngëm Yàlla.
Doo génnaale ngëm Yàlla.
Bokk na ci li koy sabab.
Nee na bokk na ci li koy sabab.
Ñàkk sant Yàlla.
Ñàkk a sant Yàlla.
Ci xéewal gi mu xéewale lislaam.
Ci xéewal gi mu ñu xéewale islam.
Bon nag alhamdulillahi.
Kon na ñëpp wax alhamdulillahi.
Ala nihmatil islam.
Ala nihmatil islam.
Di sant bokk jullit yi fi teew.
Imam nee na ñu ngi sant mbokk jullit yi fi teew yépp.
Di ñaan ci Yàlla.
Di ñaan ci Yàlla.
Borom bi subhanahu wa taala.
Borom bi subhanahu wa taala.
Yàlla na nu wuutu ci ñoom.
Yàlla nañu wuutu ci ñoom.
Soxna Asiyatu bintu Cheikh Hadji Malick bintu Seydi Mouhamadul Moustapha, wala boog Ibnu Seydi Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh El Khalifa Abi Bakrin mu Cheikh Hadji Malick moo teew. Imaamu Nazifi moo taalif Durratul Xarida. Téere bu njëkk ba al yaqutatul farida la, ñu sharxaa ko tuddee ko Durratul Xarida. Mohamed Nazifi mi ko taalif muqaddam bu mag la ci tarixa bi. Bi muy toll ci jege 100 atam la Alxaaji Mansour Si bal qawmi jóge Màkka jaar Maroc di ziar Cheikh. Bi mu yëgee ni doomu Seydi Hadji Malick mi ngi ci dëkk bi, mu ne nañ ma ko wan. Ñu lëng ko ak âge ba mu am, mu ñëw ba gis Alxaaji Mansour jox ko ñaari loxo ne alhamdulillahi rabbil alamin, def naa ay xalwa ba tey di ñaan sama borom bala maa dee Yàlla ma wan lu bokk ci Alxaaji Malick. Danga muqaddam bu toll noonu mooy def xalwa ngir ñaan Yàlla wan ko lu bokk ci Alaaji Malick. Nun nu sangu ba set, reer ba suur, sol sunu toilette yu jekk, ñëw toog, sang ba daagu ba ñëw ci sunu biir. Wala fi dañ ni li duuf ci nag wi man weddi naa ko, da cay xajandoowul, waaye boo dee saaf di seppi. Ah, soxna Asiyatu ak soxna Fat Si ak soxna Astu Diouf, ah ñoom mën naa leen a boole benn nuyoo ndax ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci gannaaw soxna Asiyatu. Mu nekk koo xam ni Tiwaawoon gërëm nañ ko, Faas gërëm nañ ko, njaboot si Daaji Maalik yëpp gërëm nañ ko, ndax dafa yenu ndono tey jigéen, waaye jigéen ju man góor la. Waa kër waa doxoo bi ñi xam ngeen ni léeg-léeg ngeen ni ñu ni diw dafa am soxna si jinne, kii maamam soxna si jinne la amoon. Du affaire fanatique de ak dóor martu nii. Alaaji Soose Njaay ca doxoobee soxna si jinne la amoon.
Ñun ñi sëtam leer nañu nañ.
Ah waaw, mu ngoog.
Ñun ñii sëti Soose Njaay leer nañu nañ.
Ah, kon ku yebu mooyu la. Góor gi maam Maxtaar Penda. Maam Maxtaar Penda itam dafa amoon soxna yu jinne. Seydi Hadji Malick am na ci sëtam yi ñoo xam ne am nañu doomi bàyyi jinne. Góor gi bi mu dund na 100 at ak lu topp te bàyyi na fi doom juy nàmp.
Est-ce que
100 at ak lu topp te bàyyi na koy nam.
Waaw, 100 at ak lu topp dund na ko te ñu gaañu bàyyi na fi doom yi naan loolu du may. Ah bon, sunu kër gi lu ne ngi fi.
Lu ne ngi fi nag.
Tabaarakallaahu, Sëriñ Aliou mii nag dama ñëw ci ñaari tànk. Soxna Safra Tall Makki ma nga ca New York. Li ma wóor mooy bu fanaanoon Sénégal fii kenn du ko fi jiitu. Te yaakaar naa ne li ma koy faje kii tant que jàppul ci loxoom yóbbu ko États-Unis mu gàmmo ji fa, li mu bëgg amul.
Safara jàpp ma waay. Bu ma bàyyi jàpp ma.
Waaw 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 kay, soxna Safra Tall Makki, ñun ñii depuis 2013 ñooy dem di ko gàmmooli. Man maa yore parti wolof bi, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye yore parti pulaar bi. Saa bu ñëwee gane sama kër, astu mii laa koy dalal. Waaye Ali Mangane mii presque télévision bi Xalwaar TV bu dul woon moom télé bi fay. Kon dama ñëw ci ñaari tànk. Tabaarakallaahu, mboolem kilifa yii ci toog nag ak âge bi maa ngi leen di xaw yërëm sax. Waaye li ma doon bëgg a wax bi sa papa toogee, dama ko naroon ni yow war ngaa sant, waaye Aliou nit war naa góorgóorlu. Xam nga lu tax war naa sant? Keroog bi Sëriñ Abdou ñëwee kër Pape Alioune Sène, ma di ko ubbil, ma ne ko Sëriñ Abdou, mun ma labayka, ma ne ko Alaaji Alioune Sène war naa sant Yàlla. Mun ma lu tax? Ma ne ko aw yoon ku cay dégg ngóor si, di ca dégg ngóor si ba yàgg nga di ca dégg góor gi, ba yàgg nga am as ngóor teg ko ca mu nangu, war ngaa sant. Loolu moo dal sa papa. Waaye yow it war ngaa góorgóorlu. Keroog bi Alaaji Mor Fall génnee àdduna, Sëriñ Abib bu Sëñ Mansour daf faa ñëw, daldi ni doom yi ana waa kër Alaaji Mor Fall, ñu ni noo ngi nii, mu ni leen doom yi ma dund xullee dóor mu dee rek la ñu séentu ci moom. Am ku ma ne lu mu wax, ma ne ko ma dund xullee dafa nekkoon roi des arènes, dóor na adversaire bët bi tuuru, dóor na adversaire mu xam lenn rek a ko dese woon. Loola nag la ñuy séentu ci doomi ma dund xullee.
Kuy sëtam ku mu doon na ma moytu ci làmb.
Waaw, dóor mu dee rek la ñuy séentu ci moom. Ah, di ngeen dégg Ahmed Aïdara di ma tudd lu bëree bëri ci télé bi, ci rajo bi, ci tës di ko nettali. Saa bu ma tuddee bu nee Oustaz Massila Kane rek loolu lay nettali, te loolu ci Serigne Abdou laa ko déggee. Benn italien dafa wax ni man gëmuma diine waaye bëgguma fen, parce que fen dafa laaj nga am mémoire bu yaatu. Dafa laaj nga am mémoire bu yaatu. Nee na boo amul mémoire bu yaatu bu dugg ci fen. Sëñ Abdou di nettali nee na bu njëkk boo mësaan a ñëw Dakar, boo ko nettalee ca kaw ga, boo ko nettalee dañ lay ñee Dakar ay waay waay ana tuba ana lamp ya. Benn waay xam naa toog attaay ji lëwal bi neex rek mu ne demoon naa Dakar, yemu ca ni gis naa sax Blaise. Nee na benn waay ni ko Blaise moom dafa gàtt wala dafa njool? Mu ne dama ko fekk mu toog nag. Mu ne ko ah waaw, Blaise moom dafa xees wala dafa ñuul? Mu ne ko ah guddi laa ko gis nag. Xam nga kooku 1000 giga la yor, kooku 1000 giga, kooku 1000 giga la yor. Mu ni moom bëggul fen. Sëñ Abdou nag di nettali nee na dafa am ku toog ba yàgg mu ni Madun Xulle day dee na, roi des arènes ñëpp bëgg ko, mu daal ni dee na. Ñu ne ah, mu ne waaw dem naa sax ca rob ba. Nee na fi ñuy waxe pare gu ñu seen Madun di ñëw, mu daal ni ah man de bàyyi naa àdduna. Benn waaye ni ko doo bàyyi àdduna, fen ngay ba. Loolu la Ahmed di nekk toujours. Waaye tabaarakallaahu loolu yëpp mi ngi delluwaat rek ci doon wane cofeel ci mag ñi toog ak seen âge. Seydi Hadji Malick nee na lu ma mas a def am ci ndam, mag mu baax ma ko digal. Ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bu ñu la jàngalee rek yem ca di nga bari coow, mais doo xam fooy taxaw.
Waaye bu ñu la nàmpalee ci weenu yonent bi loo wax mu barkeel. Ustaas gi bu ñu ko coloré wul njub njub du ko jar. Dinaa ci nett li ñoom soxna Asi lu reelu. Benn xale bu jigéen bu toppoon addinaam rek ba yàgg mu ni day tuub bàyyi lépp dellu ci Yàlla. Jàpp na ni booba ustaas yépp ñu jub lañu. Mu ne day wut ustaas boo xam ne da koy fekk ci këram di ko jàngal. Mu ne day wut ustaas bu koy jàngal ci këram. Pour moom jàpp na ni boo solee sa koppati rek, takk say lonet, takk sa kii rek, waaye Yàlla ko jëm ca Yàlla ngoog. Mu jël benn ustaas mu di ko jàngal ci këram. Kër gu rafet la tabax nag, bàyyi na lépp mi ngi jëm ci Yàlla. Ustaas di ñëw cours du soir di jàng si, waaye nit ak jikkoom rek. Xale bu jigéen bi toog ak ustaas ba yàgg rek mu fil mbaxana mi rek, jël loxo bi roof ko ci bopp ustaas, ni ko yaa ustaas, mu ne ko jàkk, mu ne ko lan la lislaam wax ci njaaloo? Ustaas bi ni ko njaaloo nag téere yaa ngi ciy werante, waaye boobu ba léegi waxaguñ ci lu leer. Lee kooku ja xam nga ni kooku seytaane jege na ko de. Téere yaa ngi ciy werante, waaye ba léegi rek waxaguñ ci lu leer. Ah, xam nga ko seytaane jege na ko. Boo demee moom la nag, boo demee moom la. Waaye kon tabaarakallaahu Oustaz Alioune ku jub la, ku yiw la, ku yaru la.
صائب القبضة الأصلية وبعجة السنية والرتبة العلية من الدرجة النبيون تحت لوائه فكل منه وإليه. ورضي الله عن شيخ الوشيلة مالك جوف الفراح. إخوة الإسلام والإيمان، نعيكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Borom Tuuba njaarim ne tout mboolem ñi am fasaa am mën a wax ñu déglu leen ñoom ñëpp mu teg.
وليس يترك بالأكواب تيار.
Tout ñoom ñëpp bu ñoo bind dañuy bind ba seen plume jeex.
كعب وأبصار والبصير قد بروا.
Dañuy jël géej gi yëpp def ko daa di ko bind ba mu jeex.
وكلهم ذكر نور وأسرار.
Mënuñoo jóg doomi Abdallah ak Aminatu ji demal Kaabul Wasam.
كعب وأبصار والبصير قد بروا.
Am benn góor Yàlla bu ñuy wax Kaab boo xamante ni moo taxoon tagg yonent Yàlla Muhammad ci jamono, ak benn góor Yàlla bu ñuy wax Muhammadul Busayri moo taxoon tagg yonent Yàlla Muhammad ci jamono. Sëñ Tuubaa ne ñoom ñëpp kenn ko nekk xat ci dëgg de mooy xat taqiix barawo créé nañ ay Sëñ Tuubaa mën a wéy dégg nga jooju la
وكلهم ذكر نور وأسرار.
waxul xat kata boo de. Sa benn góor nee na day liir bindum Sëñ Tuubaa di yooxu ci néeg bi. Bàyyi ma mangaan sama idom Sëñ Tuubaa mën a wéy nee na xadd barawo ñoom ñëpp dañoo fent wéy jëmal ci Sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Maam Borom Tuubaa ne
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه.
fa kullu um sihrun wa nuurun wa asraar. Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp seeni tagg yonent Yàlla Muhammad nuuru leer la min nuuri aw taxtu ikaman tafidu faydan ala al axlaaqi yàllaaw wa asraarun ay secret la. Secret wéy yi am na looy soxla booy dem boo jëlee jël bënd ko yi jëfandikoo ko sa aaja faj. Maam Borom Tuubaa wax.
رمى الورى إلى فضل المسلمين له.
Nee na raama sàkku na alwara mbindeef yi.
والفضل عند رسول الله خرار.
Wal fadlu ngëneel inda rasulillahi moo ngi ci doomi Abdallah ak Aminatu ji.
كنت يدي له سينت لاسمه.
Borom Tuubaa njaaram nee na kilta yete yi lenn ci loxoy ñaari rasulillahi demal.
بل بذل لمن لام ومن جال.
Loxo ndeyjoor bi day jël alal di ko teral.
Na ñëpp def nii ñu màggal Baay Fatima Seyna ba Rokhaya sang ba ca Madina.
Loxo càmmoñ bi nag da ci jëfandik yéeféer yi ndax yaa ayyuhan nabi jaahidil kufaara wal munaafiqiina waghluz alayhim wa ma'waahum ñoom ñëpp tuur jahannama bu la neexee wa bi'sal masiiru. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci
Yaa leen gën Muhammad.
Ah bàyyi ma
Yaa leen gën Muhammad.
bu gën bu ndaw njol màkk gën na ñii gën.
Yaa
Yasturun ma anta bi ni'mati rabbika wa innaka la xayru mamnun wa innaka la ala xuluqin azimin. Fasatubsiruna wa yubsiruna bi ayyikum al-maftun sayyiduna Muhammad.
Sang ba ca Madina.
Borom Tuuba jaaree barke Rasulillah alayhi salaatu wasalaam.
Ne Pape ji ci Daawuda.
Yàlla defal leen.
Nguurug Suleymaan nga moo ko Xanaa xamuloo ni yeneen bu ne balaa ñëw day déclaré ak ñëwam.
defal ñu tawfiq ak taysiir. def ak jàppandal Def ak jàppandal ci saayir ak ci baatin.
Kay jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf Pape.
Ñu ngi jéggalu.
Jërëjëf Pape.
Li tax ma jël.
Jërëjëf.
وجاب بحورا ماشة متدا.